Mën ko tuddee ab soirée pour sargal li nga xam ne nag moo di Lions yi. Foofu El Hadj Diouf dafa am kàddu gu mu fa yëkkati. Jàpp na ni moom ak Youssou Ndour, ñoom ñaar ñooy état. En plus ñoom ñaar ñoo gën a fort lii di état. Donc état bi fi leen wala respecté, bàyyi leen nu liggéey, sinon rek jàmm moom du am. Donc kàddu yooyu jur li nga xam ne nag moo di polémique ci yu bëri. Nu jàpp ni lii, est-ce que nekkul benn discours boo xam ni dafay provoquer lii di état bi? Yow it, ban jàngat nga mën a def par rapport ak kàddu yi El Hadj Diouf yëkkati ci kaw plateau ki nga xam ne nag moo di Youssou Ndour? Mu mel ni rek actuellement état bi dafa taxaw pour teqatal ki nga xam ne nag moo di Youssou Ndour.
Waaw, loolu defoon naa ci tey jàngat bu gàtt, bu clair. Li ma waxoon mooy El Hadj Diouf si ñaari anam la mun waxee. Te anam boobu njëkk bi, jàpp ma ne loolu la. Donc deuxième bi mooy dafa génn dans le cadre bi ñu jàpp ba mu nekkoon. Léegi soo glissé sur le terrain politique, dafay am réaction politique. Parce que par exemple tey El Hadj Diouf, li mu waxoon Sadio Mané, ñëpp xam nañ ne yàggul, mais matul 2 secondes la 15 secondes, mais xam nañ lu mu ko wax rek mooy demal nga wax gars yi ñu ñëw jouer. Kan moo critiqué?
Kenn critiqué wu.
Kenn critiqué ko, parce que loolu vraiment da nga ciy gis patriotisme, da nga ciy gis esprit républicain, da nga ciy gis benn leader, benn koo xamante ni sage la, conseil lay joxe. Kooku kenn du ko critiquer. Donc ça, c'est pas duggoo ci terrain politique. Léegi nag suñu ñibbee tey, même avant ñu dem palais, am na benn phrase bu mu génnee ne nañu delloo, na état bi delloo booy seen terrain. Ba léegi loolu nit ñi mën nañ jàpp ne en réalité, oui, ils ont mérité des terrains, dañ ko war a delloo. Da nga gis ne aussi du bëri ñu lay critiquer. Mais soo génnaate encore nga ne man maa mag état, yow yaa mag état, et cetera, loolu su boobaa ñi ànd ak état wala ñuy incarner état, même bu ñu la tontuwul, seeni ndaw dañ lay tontu, parce que dañuy jàpp ne wàcc nga ci terrain politique bi. Kon ku wàcc ci terrain politique bi rek nga fekk ñu ci Ci terrain politique bi.
terrain politique.
Donc ça veut dire que donc provocation politique, réponse politique. Et c'est naturel. Loolu vraiment y a rien d'extraordinaire. Et léegi nag bu dee dafay def politiquement, fan la, maanaam lan la, fan lay xëcc jëm? Ak aussi ci li nga xamante ni moom moo lu mu wax ci mbirum état. Parce que bu fekkente ni interprétation boobu ñii def mooy état kenn mënu ko féetee kaw. Loolu moo amul ci àdduna. Kenn mënul féetee kaw ci état. Amul, amul, mënul nekk. Léegi nag su dee dafa bëgg a wax ne ñi incarné état, ñun bu ñuy représenter Sénégal, ñoom xamuñoon dinañ jiite. Bon, loolu beneen débat la, mais loolu même bu dee xam nañ ko sax, mais am na noo koy expliquer, dafay mel ni da ngay provoquer pour wal leen ne na ngeen dal, ñun bu ñuy commencer di ñuy représenter Sénégal, yéen nekkagu leen woon ministre, nekkagu leen woon leneen. Léegi nag pour moi yi kaddu, si c'est des si kaddu yi dafa wàcc ci terrain politique, glissé ci terrain politique, ñi def politique ñoom dañuy tontu politiquement.
Oui, mais nan bàyyi Youssou Ndour mu liggéey? Dañ ko aaye mu liggéey wala peut-être dafa am jafe-jafe ak wàllu yoon?
Ah, mais xam nga Sénégal fii, ku fi am problème da am service boo amal problème. Bu dee ci wàllum impôt, am na administration fiscale boo xamante mooy régler sa cas. Du président Diomaye, du premier ministre, du ministre, du dara. Bu dee da nga yore xaalis nit, plutôt ñu ne la fayal impôt, fayloo, code général des impôts la ñuy lañ lay tegal fii. Ñu ne la fayal. Boo fayal, ñu ne la lii moo la ciy fekk. Bu dee da ngay war a def douane, déclaré woo, douanier yi ngay amal problème, ñu tuddee ko le code des douanes. Bu dee da ngaa nekk ci réew mi, nga jël ay prêt xaalis, fayloo ko, ñu ne la nañ la yóbbu yoon, code pénal moo lay lijjanti. Donc bu fekkente ni tey da nga am bor ci wàllum fiscalité, état nga war ko fay. Mais état aussi am na droit jaaree ko ci administration fiscale mu revendiquer li nga ko yoreel. Les questions bi kay mooy bis bu ñu demee ba kon di Sénégalais di sentir ñu ngi leen di teg injustice, di leen fayloo wala di leen jëfloo loo xamante ni ñoom amuñu droit Ñu leen koy dunduloo. Loolu su boobaa Sénégalais yëpp ay jóg. Ba léegi man dégguma benn entreprise bu ñu fay, bu ñu ne fayal impôt, nga dem ñu ne liñ may fayloo man waruma ko fay. Gisaguma loolu. Lenn rek la mooy daanu woon fay, léegi nee naa fay. Donc pour moi loolu du warul nekk débat. Sauf que léegi nag ku ne su ngay féetee rek, yow yaay bëgg wax li Sénégalais di dégg pour que ñu mën a adhérer à ta cause. Mais en réalité, pour moi, toutes les administrations, ku nekk boo waree fay, nga fay. Soo jotee ak état, nga jotee état, nga ci beneen service, nga jotee ak moom. Bu dee yaa ko yoreel, nga fay ko. Bu dee moom moo la yoreel aussi, nga def comme Tahirou Sarr. Waaw, ñu lay fayloo, nga naan yéen a ngi may fay ko fi, waaye yoreel nga mel ni.
Yéen a ma yoreel.
Waaw, léegi pour man foofu la, ça doit rester ici. Léegi nag cuun ba léegi man de waa impôt ba léegi indi ma benn facture. Parce que réeru ma leen 100 francs. Léegi nag su doon da ngeen ma ñëw ñu indil ma kayit ñu ne fayal 10 millions, fan laa koy fay? Fan laa ko lebee? Fan laa leen yoreel? Yorelu ma leen. Mais buñ ma ko indi rek, c'est parce que dama leen yoreel. Te yoon may na la ne suñ la indilee, ñu ne la war nga fay lii, te jàpp nga ne du noonu. Soo indee sa conseil ba ñu def calcul ba ñu gis noonu, mën nga dem si ñoom nga leen ne kaay ñu toog waxtaan, li ngeen ma facturer nii ak li ma war a fay du noonu de. Après bi ñu gisee ne noonu la, ah, ñu ne ah, wax nga dëgg, kon nañ ko corriger. Léegi mënoo ko fay, ñu ne la nañ fay par moratoire. Wala mënoo ko fay, nga bind ministre des finances ne ko man war naa fay impôt, waaye nga baal ma, dëkk bi daa dëgër, mënuma. Léegi lii laa bëgg, war naa fay 10 millions, damaa bëgg ngeen teggil ma 5 millions yi. Ñu d'accord, ñu yóbbu ko Assemblée nationale, député, ok. Bu paree ñu ne 5 millions léegi moo ma dese, war naa ko fay waaye mënu ma ko fay cash, may leen ma fay par moratoire, 2 millions naa la ko jox, d'accord, yeneen 2 millions après 1 million, c'est comme ça. Maintenant ñun Sénégal dañoo bëgg ay garaawal, ay yéegal ay affaire, te li ci bëri du noonu.
Oui, di yéegal niveau yi.
Waaw, yéegal niveau yi, indi xuloo fii pour diw ne way yërëmtalu fii. Ah, mais réew bu amul fayeeku impôt moom nuy dundee?
Ah, mënta nekk moom.
Bu ñu fayekul impôt, Diomaye du fay salaire. Xam nga loolu est-ce que?
Oui, loolu moom.
Li ñu leb fii nii ay 300 milliards fii daa mën a yor suñu réew?
Déedéet.
Mënu ko.
Loolu mën na yor moom.
Mënu ko. Boo ko bëggee xam rek, da ngay laajte ñaata la ñuy fay ci milliards par mois, ci ay salaire, ci ay charge, ci ay lu état war a def. Te loolu état su koy def tey, salaire enseignant doo ko fayul du grève. Salaire douanier boo ko fayul du grève.
Bañ a grève.
Fay salaire juge bi boo ko fayul du grève. Militaire bi, policier, gendarme bi. Ah, léegi doo leen fay. Léegi fu ñuy jëlee xaalis? Da nga jàpp ne xaalis bi mu ngi trésor, da nga ñëw tibb. Nekku fa. Da ngay dem lijjanti chaque fin du mois, waa inspecteur impôt dugg ci entreprise, ñu dajale. Balaa weer bi mat le 5, xaalis bi génn. Ñu fay ku ne, ñu viral la sa xaalis. Su manqué ñu dem lebi. Xam nga, dem jël yenn xaalis boo dugal ko ci yenn projet yi, après ñu toog di xaar. Loolu la, balaa weer bi ñu teg plan nan la ñuy amaatee xaalis. Donc mbir mi sëñ bi noonu la. Ah, wala dina jàpp na nga ñëw rek tibb ay paquet xaalis, machine bi ne tar, après si la di salaire bi 200 millions la. Kii astafurlah, salaire bu 500 000 la, dugalal. Kii naan da nga koy jël nit yi ci entreprise yi. Ñu ñëw ñu dagg la ay droit, ay fiscalité, ay redevance, douane bi ñëw indi. Xam nga policiers yi, ah, lu ñuy def, amende yi. Ñu indi justice, amende yi muy def ñu indi. Ñu dajale yooyu, après ñu ne lii mooy lu ñu am. Après ñu fay ci ay salaire. Donc kon am agent yi sax ñooy fay seen bopp. Parce que agent bi dem daggloo juuti nit, nga dugal ko ci kees bi. Ci loolu bi ñu ko dajalee ci trésor, ci la ñuy jël fay la sa salaire, fay sa morom, fay say morom. Pour man coowal fay salaire, fay impôt warul nekk coow ci réew.
Oui, noonu de la war demee.
États-Unis par exemple, ñoom fay impôt du débat. Liggéey boo def bu ndaw dañ lay fay la.
Lay fay, oui.
Léegi dem nañ ba tey am na lu ñu koy fàttali wax tey weer bii ci fin du mois bi wala balaa février. Nit ñi li ñu doon fay taxe, dañ koy dajale joxaat leen ko. Li ñu doon fay taxe dañ koy dajale joxaat leen ko.
Joxaat leen ko.
Waaw, yow yaa ngi doon fay. Mais dafa am lu ñu ciy dagg jox la. Li nga doon fay ci leen lay jox. Loolu fan yi dina am États-Unis. À chaque fois weer bi, année bi bu jeexee, buy waaj a beneen bi bu démarré ba ay un mois, deux.
Ñu dagg delloo la ko.
Waaw, ñu dagg delloo la ko. Léegi nag si yooyu su amul Trump du am xaalis.
Du am xaalis moom. Ni ko du am xaalis moom. Alors Thioune, ci wàllub politique na ni desandi ba tey, coalition Diomaye Président et structuration bi madame.